Oh, ak tey journée tey bi xam ne Dakar laa
Ay ca sama gars yi, ñu tàmbali nag dem Mbour. Léegi nag bu ñu yeggee Mbour, xool ñi commandé Yassir, kenn ci ñoom rek ñu tànn ko au hasard, au pif. Voilà, gis naa vidéo démb bi nag, seen bi ñuy jox ndaw si pañe bi, am na ñu bëri ñu ko naqarlu daal, mitit lu ko rek ne ma waroo sànni mbuus bi. Non, je vous rassure, mbuus bi dafa génn champ bi, yéen gisatu leen ko rek, waaye ndaw si ñu joxoon pañe bi ci la defaat pañe bi yóbbu ko ci biir restaurant bi. Mais comme ay une heure de temps de rush nga am booy monter, dafa am yoo xam ne da ngeen koy dagg, dañ koy dagg. Mais mbuus bi, wax dëgg Yàlla, man du ma sànni dara ci mbedd, man maay def aar ruu am mbedd, donc du ma xajamal. Maa ngi ciy tuubal ñi nga xam ne dañoo foog ne dañoo sànni mbuus bi yëpp. Waaw, bii yegg si nañ Mbuur. Waaw, mais ñiy dawal auto manuel, ah, vous êtes les meilleurs. Ah, ayca, top, c'est parti.
Bon, instant bi maa ngi Mbour, jël naa beneen VTC, maa ngi ci rond point croisement Saly bi nii. Mais auto équipe technique bi ma àndal la policier yi jàpp sama oto quoi. Waaw, baal ma, baal ma, jaay fooy jàmbar.
Accident presse, accident presse, maa ngi nii. Ok, waaw, taxawal loolu, accident presse.
Client bi mooy kaas ni.
A few moments later.
Sala. Anamu?
Maa ngi si jaaykatu banaana yi nii.
Waaw kay. Toogal. Léegi fan la jëm?
Uno bi noonu, Médine bi noonu quoi.
Uno bi rek nga jëm.
Waaw, juste uno bi, première koñ bi.
Jaajëf waay grand. Mais nag xam nga boo mel ne ku mel ne man jóge Dakar bëgg a liggéey ci Yassir bi fii Mbour, dafay mitti quoi, parce que Mbour ñoom dañu mel ne dañu am seen code de la route bopp, parce que ñii dañuy daw di la doubler gauche, ñii di la doubler droite, doo comprendre. Man damay tiit rek.
Mbour di dañoo am seen code spécial.
Non, loolu dafa yéeme.
Chauffeur waxati ko de.
Wallaay wallaay.
Te dañuy forcer rek.
Waaw, allez-y, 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 allez-y. Mouchoir nga soxla? Non, mouchoir yi pour yéen la, client yi la. Xam nga koor gi dañuy liggéey ak magasin yu bëri diggante Saly, Ngaparou, Ngeexoox, Mbour, foo jaar rek mën nañ laa yóbbu ci njëg yu yomb.
Loolu de taw féex.
Waaw.
Loolu noppale na. Loolu de taw féex la. Des fois yenn problème yooyu ak chauffeur yi nii da nga koy am. Te ñoom dañuy jéem a calculer waale temps bi tamit.
Kii bi dafa xaw a neexul nag. Waaw, man mooy troisième bi, balaa muy dugg dama koy mocc rek.
Koy mocc, waaw.
Wallaay.
Ndax liggéey léegi moom dafa xaw a compliqué.
Ah, boo nekkee ndaw di daan doole moom.
Waaw.
Day mitti.
Day métti, day métti trop.
Wallaay.
Nii nag boo ko génnoon nii.
Ah.
Ma ne nii nii.
Waaw.
C'est-à-dire maa ngi si oto pharmacie bi nii nii.
Waaw.
Après da ngay génnaat nii.
Ñu def noonu.
Su la neex, waaw.
Ay ca bisimilah.
Su la neexee.
Ñu def nii.
Au lieu ngay mbaj nii rek.
Ñu mbéj nii wala ñu
Waaw, boo mbajee nii, génnee nii.
Waaw.
Voilà, xam nañ te ne man foofu rek laay waaj, xam nañ.
Waaw.
Voilà, xam nañ te ne man foofu rek laay waaj, xam nañ juste si tali am na beneen tali secondaire. Mooy bi dem Grand Mbour, hôpital Grand Mbour.
Wax nga dëgg.
Waaw, boobu da nga koy couper rek.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Foofu juste.
Boobu baax na kon.
Ko defoon noonu lay gën a baax.
À gauche, ah.
Gauche.
Voilà.
Waaw. Koor gi daal waroon nañ ko def altine rek.
Dañu bëri bëri bëri.
Eh, def naa 3 fan de.
Mbuur dafa tàng.
Oh.
Métti na daal. Ah, ak gars yi nar a yokk denrée yaax yooyu.
Waaw, yokku gi moom war nañu ci dimbali moom.
Si.
Fan la?
Voilà.
Dañuy continuer ba ci kanam.
Non.
Fii baax na.
Waaw.
Waaw kay.
Ah, c'est ça.
Wala si garab bi rek.
Ci garab gi dina baax.
Seeral ni, waaw.
Waaw kay, jërëjëf. Waaw kay. Jaajëf.
1300.
Ñaata la? Ñaata lay bindoon foofu ci application bi? 1300. Waaw.
Danga koy korkoral.
Wax nga dëgg de. Wax nga dëgg, 1300 la. Waaw kay.
Commande arrivé.
Yéen di ngeen nangu par Wave?
Waaw, dañuy nangu par Wave kay.
Ak ça, parce que 1200 def naa moo fi nekk ak.
Ah, 1200 yi baax na, baax na, baax na.
Ah.
Baax na.
Ay waay.
1200 yi baax na, yow ku baax nga.
Maa ngi jéggalu.
Non, amul benn problème.
Jërëjëf.
Wuy ma, am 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 am, teel.
Ah di.
Teel. Am sa weccet laa lay jox. Am am.
Lii nag?
Ñaata la loolu?
30 000.
40 000 la ngoog. Sa weccet la.
Ay waay, ndax lan? Asafar.
Ndax da ngaa choisir Yassir.
Ay waay.
Ndax Yassir la teralee loolu.
Ndeysaan.
Jeexul, xaaral ma jox la sa mbuusu. Wàccal ñu wàcc, ma jox la sa mbuus bi yow alaaji.
Ay Yàlla. Lii de Yàlla rek ko man. Serigne Saliou Mbacké. Laay.
Alaaji, wàccal rek yow. Man tegg naa sama ceinture ga ba pare. Wàccal, wàccal, wàccal. Waa léegi noos ko mën a tuddee de, lii baax na.
Lii Daa gën.
Sa weccet. Sa weccet a ngi noonu.
Maam danaa baax bu gën ñëwee day randu. Serigne Saliou Mbacké.
Xaara, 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 xoola.
Ay waay.
Xaara, xaara ma, xaara ma, xaara ma jox sa pañe Ramadan, Yassir la ko may.
Oh waay Yassir, waay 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 Yassir, yàlla na fi yàgg. Yassir, yàlla na fi yàgg Yassir. Oh, ah, tey journée tey bi xam ne Dakar laa yéen li jënti Serigne Saliou Mbacké.
Am.
Ah.
Ça, c'est de la part de Yassir.
Ndeysaan.
Yow da nga dégg naa application bi da nga cee tàmm di dugg.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla moom ndax yombaay bi ni ma la ko waxee sànq si oto bi. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Ah.
Mais bon Ramadan.
Merci beaucoup.
Eh bëggee waaw, maa ngi ñëw. Alors, je le dis à qui veut l'entendre, pour le moment, bu ngeen déggee Mbour bëgg lekk wala ngeen bëgg déplacé wu, télécharger leen application Yassir, parce que à tout instant, à tout moment, mën naa leen jox panier. Maa ngi Mbour nag di taxi.
Ah waaw.
Damaa miinagul manuel bi bu baax.
Mbour yegg si leen gaaw. Mbour yegg si leen ngeen ñëw.
Mais merci et bon Ramadan, bon Ramadan.
Yassir, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Panier. Maa ngi Mbour nag di taxi.
Ah waaw.
Damaa miinagul manuel bi bu baax.
Mbour yegg si leen gaaw. Mbour yegg si leen ngeen ñëw.
Mais merci et bon Ramadan, bon Ramadan.
Yassir, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, c'est gentil.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, luñ foogeewul la, lu ñu bett la.
Wallahi.
Waaye lii baax na. Waaw, si Waaw, kooru 2025 bi moom alhamdulilah.
Kooru jàmm ak salaam. Alhamdulilah.
Yassir.
Jaajëf grand.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Maa ngi dem utiwaat yeneen client, xaalis baa ngi fi de.
Merci beaucoup.
Yàlla, maa ngi
Jërëjëf. Ah, lii moom weddi gis bokku ci. Lii wolof Njaay naa weddi gis bokku ci.
Maa la ko wax.
Mu ngi nii.
Lii pour nga jënd ci ndogu la rek.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Alaaji.
Yassir.
Merci.